كوني القديم لو سلامات البرية القديم لمن له كليتي عبادا حبلي ومن خالفني أبدا. ملك الذي ليس له مباهي لي خاد ما خاب عن المباهي. ناجاني العليم والخبير وجادني الوابع والكبير. فرحني الجميل نعم النافع أعلاني الملك وهو الرافع. ساق مكاري لمن قبل نحا مدرتي من يقود المنحا. ملكني الملك والمليك والمالك الذي له تمليك. أجرا كبيرا وثوابا وجزاء والوعد لي في رمضان نجزا. أجر الذي ما عنده لا ينفد وصل لي وما تراه نفد. خدمة خير العالمين أحمدا عليه تسليم كريم حمدا. فرحت القلب ونفسي طيبت وبمكاري لخيري ذهبت. يسر خير العالمين قلمي عليه تسليم مدين الألم.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni leen ko waxee rek, ñoo ngi fi wa tey ci université Cheikh Anta Diop Ndakaaru. Comme ni ngeen ko gisee, ay mbokki taalibe dajale fi ngir am benn activité boo xam ni dañ ko fi amal. Ñu taxaw ak kenn ki nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo yor coordination bi la activité. Dañ ko doon gis noonu bi ñuy dugg ci université bi ak convoi bi nga xam ne def nañ ko. Ginnaaw bi ñu wàccee itam, saafonte nañ ak kuréel gi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii ci université bi. Kon dañuy bàyyee kilifa gi mu nuyoo, présenté wu rek, bu ko defee ñu daal di door li nga xam ne mooy waxtaan. Kilifa gi, ñoo ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan à travers TDI.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu nuyu ci seen télé bi di TDI. Kii wax mooy Alxadim Lo, moo jiite li ñu tuddee relation extérieure ci kuréel liggéey ku tedd ki ci njiital Serigne Cheikhouna Mbacké Mamour. Ba tey maa nekk coordonnateur ci bis bi nga xam ne moom la ñuy wax maxtaane ku tedd ki, nga xam ne ñu ngi ko war a def incha allah tey jii ci université Cheikh Anta Diop, war ko ànd ak waa Mawahibou Akyas nga xam ne moo dajale mboolem étudiant ak élèves yi nga xam ne ay murid lañ te nekk ci biir réew mi ak ci université yeeg ak ci école yi nekk ci biir Sénégal yëpp.
Tey ñu fekk leen biir université, bu ñëwoon a dellusiwaat ci li nga xam ni mooy xew-xew bi, lan mooy sabab bi?
Waaw, xew-xew bi li sabab bi lenn la, mooy kuréel gi dafa gis ne ci at yi ginnaaw war naa di yaatal ab liggéeyam, rawatina nag ci benn concept bu bees boo xam ne ñu ngi koy tuddee waxtaane ku tedd ki. Mu nekk concept boo xam ne li ko tax a jóg lenn la, mooy fexe ba jege nit ñi. Jege nit ki nag day baax ci maanaam ci wàllu xam-xam, li nga xam ne mënut a ñàkk ci moom ci wàllu xam-xam ñu mën koo àggale ci moom. Concept mu nekk concept boo xam ne nag xaw naa wuute ak yi fi daan am. Te concept la boo xam ne ni day dox ci diggante public bi ak ñiy waxtaan. Nga xam ne booy xool waxtaan bi, mais saa wax ne day dox ci ñaari bànqaas, mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàkkaarloo di wax ak ñoom ak ñi nga xam ne ñooy teg plateau yi di wax ak ñoom. Kenn ku ne di indi sa xam-xam. Xam-xam bi ñuy indi nag léeg-léegi mu ñàkk loo xam ne lu ñu war a mottali la, wala lu ñu war a gàgganti la, wala lu ñu war a defar la, su ko defee ñu mën ko defaralee ci njaboot gi. Kon dañuy njëkk indi benn thème boo xam ne nii thème général lay doon, su ko defee indi ay questions yoo xam ne dañ koy poser mbooloo mi ñu tontu ko. Suñ ko tontoo, bu fekkee ne dëppoo na ak li nga xam ne moom lañ xam ci wàllu xam-xam, ñu bàyyi mu jàll. Bu fekkee ne am na luñ ci war a joyante rek, ñu joyante ko. Mu nekk concept boo xam bi ñu koy doog a tàmbali, Touba lañ ko tàmbali, daan ko def ci diggante ay xeeti ndaje lu mel ne ay xeeti garam place ak yu mel noonu. Ci ñaari at yi lañ xalaat ne kon war naa génn Touba. Daaw ci lañ ko génn yóbbu ko Mbour. Même chose lañ def, même concept bi mooy yóbbu benn thème, waaye nag bàyyi leen ñoom ñu mën a wax seen xam-xam fi ñu toll, moo xam ci yoonu lu aju ci yoonu murid la, wala sax lu aju ci seen diine la, wala sax lu aju ci wàllu tasawuf. Ni ki noonu tamit tey ji ren ji tamit ñu war ko defaat fii Cheikh Anta Diop, nga xam ne tey thème bi ñu tànn mooy Sëriñ Tuubaa ak xam-xam, war koo defee ci ñetti thèmes yu bokkut. Suñ paree nag dañuy indi question réponse yoo xam ne nii dañ koy waajal, laaj ko public bi ñoom ñu tontu ko. Suñ ko tontoo, Fa lillahi alhamdu, bu fekkee ne laaj na lu ñu war a joyante tamit ñu joyante ko. Kon day mel ne concept la boo xam ne ngir mën a waxtaan ak nit ñi, yaatal xam-xam la ba ñëpp mën cee jot, kenn ku ne tamit mën a participer ci wàllu xam-xam. Loolu nag mooy concept bi.
Tey jii kuréel gi ku ci bëggoon a jokkoo nan ngay def?
Waaw, kuréel gi kuréel la goo xam ne ubbi na ay buntam, ni ñu ko xamee rek ci 2006 ba léegi mi ngi am, 2016 ba léegi mi ngi am. Ni ñu ci war a bokkee tamit yomb na, képp ko xam bëgg na ci bokk bu jokkee ak ñi nga xam ne comme ku mel ne relation extérieure wala lu mel ne secrétariat bi, ndax suñuy numéro moom may saa wax ne accessible na ci ñëpp incha allah. Nu mu ci bëgg a bokkee rek, ndax bokk gi moom jafewut, day wax rek ne man dama bëgg a bokk, ñu bind ko. Su ko defee nag am na loo xam ne chaque année dañ koy faral def lu mu tollee 4 safar, nga xam ne mooy suñu bis bi gën a mag. Buñ ci jàll, buñ ci tollee, lépp loo xam ne aju ci bis bi day ajuwaat ci waa kuréel gi. Kon kuréel la goo xam ne kuréel gu ubbi la ay buntam ci képp koo xam ne bëgg na cee bokk ak nu mu ci bëgg a bokkee rek incha allah rabbi, ndax ay ndaw rek ñoo ko bokk. Benn mooy kuréel la goo xam ne ni li ko sos ay ndaw lañ yu ndaw ñoo màggoon ba toll nii. Lenn kese la mooy suñu te moom mooy xam-xam. Waaw, xam-xam kese mooy moo tax boo xoolee ñu ne kuréel liggéeyal ku tedd ki mooy nañuy liggéey Sëñ Tuubaa. Xam nañ ne ñun benn terrain lañ am pour liggéey Sëñ Tuubaa, mooy xam-xam. Te loolu nag luñ ci man ci wàllu xam-xam dañ ko def incha allah rabbi.
Bés bi nga xam ne sëñ bi woote na ko Touba di bésu xasida, ban soññe nga ci def en tant que kuréel goo xam ne dañuy liggéeyal ku tedd ki?
Waaw, xam nga lu mel ne xasida moom dafa bokk ci li nga xamee ne am murit ci boppam, maanaam mooy ak ru ma ne saa wax ne mooy li koy dundal, maanaam bu dee médicament am na wala remède, xasida lay doon ci am murit. Rawatina nag nga xamee ni ci Sëñ Tuubaa daan soññee, ndax ku ne xam ne ne xasida moom sëñ mag bi ci boppam moo ko njëkk a bind di ko jàngal boppam. Bis kenn ci mag ñi neen fekk na sëñ bi muy jàng wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin, kon sëñ bi bind na xasida di ko jàng, rawatina kon murit yi. Bis yi mel nii nag li tax mu baax mooy dañuy delluwaat ci nit ñi ñu gën a xam xasida, gën koo fonkaat, gën a xam ne tamit jëmmi xasida am na wàccuwaay boo xam ne ak war ma jox war nañ ko koo jox. Bis yii mel nii moo koy jëmmal, ndax bis la boo xam ne nii li tàmbalee ci fajar ba kër timis jot, nit ñi lépp li ñuy def mooy jàng xasida. Te loolu li tax mu am solo mooy nit ñi tudd gi ñuy tuddaal Yàlla ci xasida yi, ndax lépp nga ci barke boobu ak xéwal googu bu rotee ci Sénégal rek mayees naa nekk njëriñ ci suñu réew mépp. Kon ñu ngi ciy soññ bu wax nit ñi di wax ne nañ ko waajal, ndax bis la boo xam ne nii bokk na ci bis yi nga xamee ne bis yi sëñ bi la, te bis yi tamit yoo xam ne yi gàtt nu Magal Tuubaa gi di ñëw lay doon.
Ñu bàyyi la nga tàggu.
Waaw, kon ñu ngi sant bu baax waa TDI di leen gërëm, di ñaan Yàlla li nga xam ne te jug nañ ko fi mooy tànki ñëw fii ak tasaare xam-xam, li ci suñu borom dëlee ci wàllu fay Yàlla nañu ko Yàlla fay te jotale ci mboolem Sénégal yëpp. Di wax ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni ñu leen ko wax rek, ñoo ngi fii ba tey ci université Cheikh Anta Diop de Dakar. Comme ni ngeen ko gisee, fekk fi kuréel liggéeyal ku tedd gi, ñu am mbégte bu baax dalal fi soxna yi, ñoom it laaj leen si taxawaay bi nga xam ne am nañ ko si liggéey bi. Ginnaaw bi ñu présenté woo ba pare, soxna si ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi ak kàddu gi nga présenté wu ak ñi nga xam ni ñoo lay seetaan à travers TDI.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Maa ngi wuyoo ci soxna Maam Faati Mbacke, nekk membre ci kuréel liggéeyal ku tedd ki ba noppi nekk étudiant fii ci université Cheikh Anta Diop.
Tey jii kuréel gi liggéey bi nga xam ne indi nañ ko fii ci université Cheikh Anta Diop Dakar, lan la leen def?
Am nañ ci contentement bu baax ak mbégte, comme ni ko kuréel gi di defee at mu jot, waxtaan décentralisé yi ren mu indi ko fii ci biir université Cheikh Anta Diop. Jàpp naa ne dina gën a tax ndaw ñi fi nekk gën a xam sëñ bi, seen taxawaay ak seen pas-pas ci yoon bi gën a yokku, te tamit dinañ amaale opportunité question yi nga xamante ne yàgg nañ koo bëgg a poser lu jëm ci yoon bi te amuñu woon fu ñu ko defee, ren ji dina leen may pour ñu gën koo mën a poser fii, ndax waa kuréel gi taxaw nañ ci loolu ngir jàppale leen lépp lu ñu bëgg a xam ci yoon bi rek ñoo ngi seen disposition.
Yan kàddu soññee ngay wax soxna yi nekk ci université yi war a ñëw tàbbi si liggéey bi mel nii?
Kàddu yooyu dama koy bàyyi ak sama naataangoo soxna Asta mu jàllale.
Soxna Asta, bisimilah, kon nga ñëw bu ko defee yow it nga daal di wax sa soññee rek ci jigéen ñi nga xam ni war nañoo ñëw bokk ci liggéey bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp. Maa ngi wuyoo ci turu Maam Asta Sylla, di membre ci kuréel liggéey ku tedd ki, en même temps nekk étudiante ci université bi, mine et géologie. Maa ngi soññ suñ mbokku jigéen yëpp, suñ mbokku étudiante yëpp yi nekk ci université bi, ñu ñëw intégré kuréel bi. Liggéey bi liggéeyal suñ Tuuba la. Ñoo ngi ibbi suñu porte di woo ñëpp, di wax que ne carte membre yi bi jàppandi na et que c'est à 2000 francs seulement. Du coup ñi bëgg a intégré ñëpp mën nañ ñëw intégré, ñu bokk liggéeyal sëñ bi.
Tey jii soxna yi ban taxawaay lañ war a am ci liggéey bi?
Taxawaay bi mooy féete fépp. Yaakaar naa ne lépp fu góor yi taxaw, jigéen ñi mën nañ fa war a taxaw tey ci liggéey bi, ci côté finance bi, mooy que ci côté organisation, surtout côté cuisine bi dañ leen gën a soxlaa bu baax waaw.
Ok, baax na, jërëjëf, kon ñu bàyyi leen ngeen tàggoo rek.
Baax na, waaw, maa ngi tàggu ñëpp di wax alhamdulilah, rafetlu nañ liggéey bi.
Te ñoo ngi leen di xaar bu baax ci kuréel gi incha allah.